على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu te di leen ziyaara fii ci ëttu soxna yu baax yi. Ñu del siwaat ak yéen ci suñ jataay bi tudd settantal ci kiimtaani suñ boroom yi ngir waaru si moom, waaye settantal ci xéewlam yi ngir sant ko. Ngeen di ci ànd seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe, soxna Faati Fall. Ñuy del siwaat rek di sant suñ borom subhaanahu wa taala ci mboolem xeeti sant yépp, waaye di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di ñaan suñ borom yokk koy leer ak ngërëm te taas ci barkeem. Di sant ak siyaara sëñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki, di ñaan suñ borom yokk koy ngërëm ak leer te musal ko te taas ci barkeem. Boobu ba léegi rek ñuy settantal ci doomu aadama, ni ko suñ borom binde ak ni mu yéemee, waaye ni mu ko gënalee ak mboolem yeneen bindeef yi ci des yépp. Ñu doon settantal ba agsi ci doomu aadama, ni ko suñ borom defee muy xalifaam ci kaw suuf. Waaye xalifatullaahi fil ard googu ñu doon settantal ba gis ne yonent yi ak wàll yi ak nit Yàlla yi ñooy xalifatullaahi fil ard yi, ndax ñoom buñ ñëwee li ñuy njëkk a joxañ rek toujours niñ ko waxee mooy baat boobu di laa ilaha illallah. Xamal ñu ne Yàlla rek a Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Waaye li ñuy njëkk a digal tamit mooy ñu nekk ay muslim, jébbal suñ borom subhaanahu wa taala suñ bopp te bañ koo bokkaale ak dara. Waaye li ñuy digal tamit mooy jëfe ndigal suñ borom yi ak bàyyi ay tereem te bañ koo bokkaale ak dara. Ñooñu ñooy xalifatullaahi fil ardi yi, ndax ñoom biñ jógee ca aras ñëw fii ci àdduna, lañ diggante woon ak suñ borom ñoom fàtte wuñ sa dara. Ndax dañu wax ne suñ borom bi mu nee ndax da ngeen yenu amaana, mooy ndax da ngeen jëfe samay ndigal, bàyyi sama ay tere. Mboolem lu mu bind rek ñooñu ñëpp dañoo gàntal, doomu aadama rek moo ne ko waaw, mu daal di koy jël indi ko fii ci àdduna di ko seetlu ba xam dina ko jëfe wala déet. Ñun ñëpp nag li ëpp ci nit ñi bi ñëwee loola dañ koo fàtte, waaye nit Yàlla yooyu ñoom, muy yonent yi ak wàll yi ak nit Yàlla yooyu, ñoom fàtte wuñ ko. Ñooñu nag ñooy ñëw di ñu ko fàttaliwaat. Moo tax ñooñu ñooy xalifatullaahi fil ardi yi, ba suñ borom yebal fi lu mat 124 000 prophètes, bi ci mujj di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye yónnee fi tamit lu mat 104 téere, bi ci mujj di alquranul karim, muy téere bi nga xam ne ñu ngi ko wàccee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis ne risaalab Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy makaarimal axlaax, mooy jikko yu rafet yi, te jikko yu rafet yooyu kat mooy defar kaw suus, ndax borom jikko yu ñaaw yi ñooy yàq kaw suus. Naka noonu tamit téere bi nga xam ne mooy alquranul karim, di téere bi mujj ci téere yi, mooy téere bi nga xamante ne moo matale lépp, ndax téere boobu moo ñuy wax li passé woon démb te fekkuñu fi, moo ñuy xamal suñ tey ji ni ñu ci war a taxawe, waaye moo ñuy xamal tamit suñu ëllëg luñ fa war a fekk. Loolu mooy alquranul karim, di téere bu màgg, bu sell, bu kawe, boo xamante ni bi leer la bu jógee ci suñu borom subhaanahu wa taala, wàcc ci Seydina Muhammad, mu indi ko aw xeetam. Ñooñu nag buñ jàllee da ngay gis ne wàll yi tamit xalifatullaahi fil ard lan ñu mat sëkk ñoom tamit, ndaxte buñ ci xoole fi nga xamante ne bii mooy suñu sëriñ, Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, moom nga xamante ne xalifatullaahi fil ard la bu mat sëkk, ndax daf ñu koo jàngal ci bépp fànn. Bu dee baat boobu di laa ilaha illallah, muy xam le ne Yàlla rek a Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla, xamal ñu tamit ne dañoo war a jébbal suñ borom subhaanahu wa taala suñ bopp, bañ ko bokkaale ak dara. Loolu bind na fi ay téere bàyyi fi, waaye tamit daf cee jëf ay jëf yoo xamante ne ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët. Ndax bu dee kennal suñ borom rek, Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko ci xeeti jàngaleen yu bari, ndax ku ne xam na ne kennal suñ borom subhaanahu wa taala rek moo tax bi nga xamante ni bi noonu ñëw nañ ba jël ko te julli jot mu war a julli. Gis ñun ñëpp dégg nañ xiisa boobu, dafa jóg jëfe ndigali suñ borom yi, bàyyi ay teram. Kooku ku ne xam na ne ab muslim piir la, ku jébbal boromam boppam la.
Waaye tamit dañ ci gise tamit baat boobu di laa ilaha illallah, mu xam ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Bi ñu ñëwee fekk ko fi foofu ci fi mu dëkkoon, fekk ko ci biir njabootam, ci réewam, ci ay taalibeem, ñu jël ko yóbbu, àndut ak kenn, xeexut xeexluwut, waaye dafa ànd ak suñ borom subhaanahu wa taala, xam ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Mu ànd ak ñoom ñu yóbbu ko. Bañ demee tamit ba sonn ci moom, bàyyi ko mu ñibbisi tamit, daf leen a jéggal. Punt maanaam ñett yooyu ñu seetantal yépp rek, da ngay gis ne mboolem li fi yonent bi jàngale woon rek, da ngay gis ne Sëñ Tuubaa jàngalaat nañu ko. Maanaam muy xamal ñu ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Bind na ci ay téere bàyyil ñu ko fi, muy téere yi nga xamante muy téere tawxiid yi. Waaye tamit daf koo jëf tamit, ñu buñ ko fekkee ñu dégg ko, ñu xam ne xëy na lii lu amoon la. Ndax gëm Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ak jébbal ko boppam moo tax mu àttanoon a dem moom dong, bàyyi njabootam, bàyyi ñëppam ay at yu bari. Waaye nangoo jëfee ndigali suñ borom yi tamit jàngal nañu ko, moo tax ba waxtu suñ borom bi jotee nangu ko fànq benn yoon, ba bu ci bakkanam doon desi tamit da ngay gis ne loolu mu def bakkanam mënoon na caa des, waaye teewul daf koo def ngir jëfe ndigali suñ borom yi. Liñ ci mën a déggee mooy jëfe ndigali suñ borom yi kat jar na dem ci ba jeex tàkk. Kon jàngal nañu nangoo jëfe ndigali suñ borom yi ak moytandiku ay tereem. Waaye jikko yi nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, muy makaarimal axlaaq mi nga xam ne mooy resalaam, jàngal nañu ko. Ndax bi mu demee lu mat ay at, ñu bàyyi ko, tooñ ko, tooñar bi ko, bàyyi ko mu ñibbisi. Bi mu ñëwee ñoom ñëpp daf leen a jéggal. Kon ku ne xam na ne kooku jikkoy makaarimal axlaaq wane na ko foofu mu leer naññ. Koo xam ne daf laa tooñ ba pare nga wëlbatikuwaat jéggal ko, jikko ju rafet mënta paase loolu. Te ñun ñi ñëpp tamit xam nañ ne njàngalem Sëriñ Tuubaa li ci gën a fés mooy yar ak i teggin, te kenn mënta am jikkoy rafet te amoo ay yar ak i teggin. Te njàngalem Sëriñ Tuubaa li ci gën a fës rek gis nañ ne mooy yar ak i teggin. Kon kooku moom tamit makaarimal axlaaq la taxawoon ba mat sëkk. Boroomu dogu la koo xamante ni bii mboolem taxawaay bi yonent yi taxawu woon rek da ngay gis ne taxaw na taxawaay boobu. Dañuy wax sax, dañuy boo dee seetantal sax da ngay wax ne Sëriñ Tuubaa mii day bu fekkoon ne avant Alxuraan di ñëw fekkoon na mu ñëw, bu ñuy lim ulul asma yi daañ ko ci boole, ndax boroomu dogu la. Mboolem dogu yi fi yonent yi doon def rek da ngay gis ne dajaa taxawoon taxaw bu mat sëkk bu jéggi dayo. Kon kooku xalifatullaahi fil ard la bu mat sëkk. Ñooñu ñooy xalifatullaahi fil ard yi. Bu jàllee tamit nag, buñ gënee xóotal tuuti sunu seetantal, dañuy gis ne ñi si tege mooy jàngalekati Alxuraan yi, ndax ñoom tamit wax dëgg Yàlla li ñu joxal nit ñi rek mooy suñ borom subhaanahu wa taala, mooy jàngal nit ñi Alxuraanul karim boobu nga xam ne mooy gindi doomu aadama yi pour ñu mën a xam fu ñu teg seen tànk, moo leen di xamal seen borom subhaanahu wa taala. Ñooñu tamit xalifatullaahi fil ard lañ, ndax taxawaay boobu ñu taxaw, buñ ko taxawutoon ñëpp bokk toog, ñëpp bokk am bàkkaar, ndax wax nañ ne ñëpp rek buñ bokkee toog ñàkk a jàng Alxuraan ñëpp bokk am bàkkaar, waaye bu ko ñenn ñi defee yóbbaale ñi ci des. Ñooñu xalifatullaahi fil ard lan, ndax ñooñu tamit liggéey bi ñu def kenn fayu leen ci dara. Taxawaay bi yonent yi taxawoon ak nit Yàlla yi, ñoom it moom lañ taxawee. Dañoo nekk ci jaami Yàlla yi di leen jàngal Alxuraan, di sonn ci ñoom, di leen jàngal seen diine, di leen xamal téere fiq yi nga xam ne moom la fi mag ñi indi woon, di leen xamal li nga xamante ne moom la fi yonent bi digle woon pour nit ñi mën di jaamu seen borom subhaanahu wa taala. Ñooñu xalifatullaahi fil ard lan, ñu mat a wormaal lan, ñu mat a dimbale lan, ndax jàngalekati Alxuraan yi ñoom rek ñoom tamit taxaw nañ fi taxaw xalifatullaahi fil ard bu mat sëkk, ndax ñooy wax nit ñi téereb suñu borom boobu di Alxuraanul karim. Boo gënee seetantal ba tey tamit da nga gis ne xalifatullaahi fil ard gi, imaam yi ñoom tamit xalifatullaahi fil ard yu mat sëkk lan, ndax ñoom tamit dañoo bàyyi seen yitte yépp, fuñ toll di ne sa jàkka ya ak jumaa yi di jiite nit ñi. Waxtu wu jot ñu ñëw taxaw di jiite nit ñi, àjjuma jot ñu bàyyi seen yitte yépp dem di jiite nit ñi, di leen fàttali seen borom, di leen wax li nga xamante ni bii fi lañ war a teg seen tànk, di leen xamal fi ñu war a teg seen tànk. Bu tudd doom, bu doom juddoo ñu woo imaam mu war a koo tudd, buñ dee maye ñu woo imaam mu war a maye, bu dee julleem néew ñu woo imaam. Lépp lu ñu def ci lu wàllu diine rek da ngay gis ne dañ naan nañ woo imaam. Ñoom te ñoom kenn fayu leen salaire, ñoo jàngalekati Alxuraan yi. Ñooñu xalifatullaahi fil ard lan, ndax suñ borom la ñu liggéeyal si jaam ñi. Ñoom tamit wax dëgg ñu mat a wormaal lan, ñu mat a jox cër lan. Naka noonu tamit ba ci bilaal bi nodd, nit ñaa ngi tëdd di nelaw fajar, mu jóg yëkkati baatam ba ca kaw di yee nit ñi, di leen xamal ne waxtu suñ borom bi jot na, jóg leen ngeen julli ji. Bu bëccëgee tam lu naaj wi tàng tàng ñëpp toog seeni kër, ma nga ca jàkk jamatu mu yëkkati baatam ba ca kaw di fàttali nit ñi suñ borom subhaanahu wa taala. Te moom it kenn fayu ko salaire. Ñooñu ñëpp xalifatullaahi fil ard lan, ndax suñ borom lañ taxawal ñoom tamit ci jaamam ñi. Bu ñooñu paasee nag, ñooñu ñooy xalifatullaahi fil ard yi. Su paasee nag ñu continué waat tuuti ci waajur ak doom, ndax waajur yi ñoom tamit ba suñ borom wàccee doomu aadama ci kaw suuf, wëddalu ko noonu rek mu ñëw, daf ko wutal ay waajur, wutal ko ay mbokk, wutal ko ay lépp, waaye daf ko jaarale ci ñaari nit muy ndey ak baay. Ñooñu tamit buñ taxawee taxawaay ba leen war, Da ngay gis ne dañuy sonn ci doom, ci njaboot gi lool. Ñoom ñoo leen di yar, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, buñ feebaree ñu faj leen, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, di leen moytandikul safara comme ni ñu ko suñ borom digale. Dañoo wax ne suñ borom dafa wax ci alxuraanu karim ne moytu leen safara te moytul ko seenu njaboot. Ñooñu taxaw taxawaay bu mat boobu sëkk, ñooñu xalifatullaahi fil ard lan ñoom tamit. Foofu la xalifatullaahi fil ard gi mën a yem ci sama settantal. Waaye suñ borom comme dafa màgg, dafa kawe, suñ borom dafa yëkkatiku, da ngay gis ne day saawaan baawaan ba si ñëpp, ndax suñ borom nit la wax. Kon képp ku nit rek faaw nga jot sa wàll. Naka noonu tamit ba ci baykat bi nga xamante ne ma ngay jóg ci fajar dem ci lëndëm gi ak ci sedd bi ak ci taw bi di bay pour lu nit ñi mën a dunde, ndax ku ne xam na ne nit ñi li ñuy bayee rek la ñuy dunde. Kooku xalifatullaahi fil ard la, waaye moom itamit daf caa teg benn njariñ intérêt, muy njariñ lam see jële. Bu ci yéenee jaamu Yàlla nag gañe ñaar yoon am ci jaamu Yàlla, waaye moom suñ borom not na ko ci loolu, ndax foofu rek fi la mën a jaar pour mën a dund. Nga gis ne suñ borom subhaanahu wa taala ay mbiram dafa kiimaane, dafa kawe. Naka noonu tamit ba ca sàmmkat bi, moom tamit na muy ne yendoo ca àll ba, ca mbooyama ak ci coono ba ne ci jur gi di ci sonn, xalifatullaahi fil ard la, ndax ma ngay lijjanti nit ñi luñ dund moom tamit. Waaye moom it da caa teg intérêt muy lam cay gañe, man cee jaay, man cee dund. Su ko deful moom it du dund. Suñ borom dafa xereñ. Naka noonu tamit ba ci ki nga xamante ni bii ma ngay napp ca géej ga, ñun ñëpp xalifatullaahi fil ard lan, maanaam dañ cee jukki ñooñu rek li nga xam ne mooy li jiitu ci dundu doomu aadama, mooy li muy dunde. Waaye naka noonu tamit ba ca ñay bënn teen ba pour nit ñi mën a naan ndox mi, ñay defar forage ba, comme si mën di doon rek, da ngay gis ne mi ngi taxaw nit ñi seen diggante seenu dund pour ñu mën a dund dund gu normal. Waaye lu ñooñu ñëpp xalifatullaahi fil ard lan, waaye ñoom dañ cee teg seen intérêt àdduna, ndax seeni njariñ lañ cee jële, buñ ca noppee am rek daal di bàyyi. Naka noonu tamit ba ci niñ organiser àdduna bi, président bi ñëw fii daal di taxawal gouvernement, ki nekk police, ki nekk gendarme, ki nekk militaire, kenn ku si nekk la ngay nekk ba ne ba kësa mujj ba ni àdduna bi jeexee, kenn ku ne la nga toog di ko defar. Ki nga xamante ne ma ngay dem di defar puso sax xalifatullaahi fil ard la, ndax moom tamit puso boobu muy defar am na koo xam ne yitte woon na ko, te bu ko amutoon dina ko soxla lool, mu ngi koy defar moom tamit pour taxawu ko ci. Waaye kooku moom tamit dacaa teg ab intérêt, ndax bu ko defut moom tamit ak dundam mën naa bañ a yéwén. Loolu la suñ borom note nit ñi, kenn ku si nekk rek pote fam la not nga di ko def te doo ko sañ a bañ, ndax bu dul woon loolu am na liggéey yoo xam ne kenn du taxaw di ko def, kenn du taxaw di ko def. Waaye suñ borom moo ci not doomu aadama mu di ko def par force, ndax bu ko defut ay mbiri àdduna mën naa bañ a yéwén, ndax moom foofu la suñ borom jaar la aw wërsëgam. Ndax ku ne xam ne ne bari na xeeti liggéey yu doy waar yoo xamante ne bu dul woon nag yërmande suñ borom ak not gi mu ci not doomu aadama kenn du ko def, te bu boobaa dana doy waar lool, ndax loolu doon lu mën a ñàkk, ndax nit ñi dañ koy soxla. Yàlla suñ borom dafa màgg, Yàlla dafa kawe, Yàlla dafa yëkkatiku, Yàlla suñ borom dafa kiimaane, ndax li lépp moo organiser mbir yi, kenn ku ci nekk rek sa cër mu jox la ko ba mat sëkk. Waaye ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo taxaw xalifatullaahi fil ard mooy ñi nga xamante ne dañoo taxaw fii di liggéeyal suñu borom te xaaruñu ci salaire kenn, ndax kenn fayu leen salaire. Mooy ñi ma wax nii, li ko commencé ci imam ba, maanaam li ko commencé ci waajur wi laa war a wax sax, kenn fayu ko salaire ci li muy daj ci njaboot, waaye daf cee taxaw taxawaay bu mat sëkk, ndax suñu borom moo ko not ci loolu. Naka noonu muy bilaal ba, muy imam ba, nag ba ngay egsi jàngalekatu Alxuraan yi, ñoom it kenn fayu leen salaire, te dañuy sonn lool ci doomu aadama yi pour jàngal leen téere boobu di Alxuraanul karim. Naka noonu ba ci wàllu yi ñoom tamit, ba ci nit Yàlla yi muy xutb yi, comme niñ ko waxee sànq, ñooñu ñëpp rek da ngay gis ne dañuy sonn ci doomu aadama yi, ñenn ñi dañuy dem sax ba di leen ci rey te du tax ñu bàyyi, muy ba ci yonante yi. Ñooñu ñooy xalifatullaahi fil ardi yi, ndax ñoom dañu sonn ci nit ñi, boole ci ay coono yu metti, dem ba di leen ci lor, ba dem ba di leen ci rey te du tax ñu bàyyi, ngir taxaw gi ñu xam ne taxawee nañ ko xalifatullaahi fil ardi gi. Ñeneen ñi ci des nag comme ay doomu aadama, suñ borom dafa màgg, kenn ku ci nekk rek jox na la sa cër ba kase gën a tuuti. Maanaam suñ borom dafa kawe, dafa màgg, dafa kawe. Ñii def leen a def muy ñoo xamante ni bi dañuy defar ruux di defar jëmm, ñee mu def leen ñoo xamante ne dañuy defaral jëmm, defaral la ñuy def, defaral, waxuma defar jëmm, dañuy defaral jëmm, maanaam li nga xam ne moom la jëmm soxla rek moom la ñuy defar. Ñoom tamit seen wàll ci xalifatullaahi fil ard foofu la fare, te loolu yaakaar naa ne kenn mucc ci, ku mën di doon rek, loo tuuti tuuti tuuti, loo néew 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 looy def rek, am nga loo xamante ni yaa ngi koy jariñ ci kaw suuf. Ndaxte ni nga xamante ni la nitu Yàlla yee taxawoo ruux gi ak jëmm ji, di yar, di def, di tarbiye, di tarxiya ruux gi, di yar jëmm ji tamit, ñooñu côté boobu lañ fare. Ñoom dañuy defar jëmm di defar ruux. Bu nee ñeneen ñi des nag dañuy defararal jëmm.
Mooy ñi nga xamante ne bii ni ma ko waxee sànq, moo leen doomu aadama soxla ci dundam rek, ba ci ki lay defaral dàll wi ngay sol sax, ba ci ki lay ñawal yére bi ngay sol, ba ci ki lay defaral lal bi ngay tëdd, ki lay defaral kër gi ngay dëkk, ki lay defaral oto bi ngay dugg, ki lay defar ba ci téléphone bi nga yor. Ñooñu ñëpp jëmm la ñuy defaralal. Maanaam li nga xamante ne bi jëmm doomu aadama daf ko soxla rek, da ngay gis ne suñu borom daf koy daal di def ci seeni xel ak ci seeni xol, ñu gëstu ko, man ko defar ko, jox ko nit ñi. Ñooñu tamit xalifatulaahi fil ard lan, waaye li ñu wuutee mooy ñee dañoo fare ci wàllu ruux ak jëmm di ko defar, ñii fare ci defararal jëmm. Kon xam naa ñuy wàccee fi kàddu gi rek incha allah ba beneen yoon incha allah ci settantal bi. Ñuy wàcce fi kàddu bi di leen jox di daje beneen yoon fii ci ëttu soxna yu baax yi, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Page TV ëttu soxna yu baax yi, page yu ñëpp la. Ñu ngi lay ñaan nga aimé sa page Facebook, abonné ci sa chaîne YouTube te yaatal koog say xarit ak say am di jàmm. Page TV ëttu soxna yu baax yi.